Nit di demee hôpital tëdd fa parce que état tax. Ci la nit di mën a demee stade Iba Mar Diop fay xaalis ne man damay def sama cérémonie, wax ak préfet, parce que état mi ngi fi. Léegi su fekkee état boobu nag mooy dem bay xàmmee opposant di xàmmee pouvoir, ci kanam tuuti kenn dootu ñeme médecin, kenn dootu ñeme hôpital, kenn dootu ñeme pharmacie, kenn dootu ñeme banque, kenn dootu ñeme kenn. Parce que li ñuy wax état moom mooy politique.
D'accord.
Moo tax li préfet def keroog dafa rëy, dafa ëpp. Dégg kon bàyyi gii ñu bàyyi Cheikh Omar Diagne ak kii dafay wane ne Sénégal ñun ci politique lañ nekk, nekkuñu ci loi, nekkuñu ci dara. Pape Alé tamit bàyyi giñ ko bàyyi nii, jàpp biñ ko jàpp dafay wane ba léegi rek ñun ci politique pure et dure lañ nekk. Politique mooy bëgg a yàq réew mi. Loolu nag il faut ñu jóge ci.
C'est ça.
Ñii liggéey di liggéey, ñii politique di politique. Ñii politique ku ci juum, boo demee ci kanamu yoon duñ la xàmmee, ñu teg ñu jubbanti la. Soo demee ci administration bi, lii sa àq ñu jox la ko, bañ a xool ban féet ban ndooma tànk politique nga takk.
C'est ça.
Waaw.
Voilà, donc Pape Alé Niang, Cheikh Omar Diagne ak Karim Xrum Xax, li tax ma wax 6 weer.
Ak Diop Ak Diop Taïf.
buñ ko booleeg. Voilà. Ak ñeneen ñi.
Ak
Papito Kara ak ñeneen ñi.
Papito Kara, Ousmane Diagne, ñu bari rek.
Donc li tax ma wax 6 weer yi mooy li ñu boole woon bu njëkk ak bii.
Ndongo Diop. Waaw, am na ñoo am juróom benn weer kay.
Boo ko boolee, Oui, am na ñu am 6 weer.
ñoom Ñoom Ousmane Diagne am, ñoom kii Ousmane Diagne sax léegi mu am 6 weer.
C'est ça, Tout à fait.
depuis mois de août ba léegi la.
Donc nekk na lu yàgg loo xam ne ñu nga fa ba tey, ba léegi kenn libéré gu leen. Leneen li, Cheikh Bara, muy accident bi nga xam ne moo am dimanche fële ca Kaffrine. Nekk loo xam ne dugal na Sénégal ci tiis ba tax jamono bi ñooy wax ak yow, ñu ngi ci deuil national. Mu war a jeex suba ci àllarba gi, incha Allah. Accident boobu itam dal dina indi tristesse ak consternation, dugal réew mi ci dëcc. Naka nga koy gisee ak noo koy apprécier loolu xam ne am na?
Waaw, li may njëkk a wax rek mooy allazina isa asabatkum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Àdduna moom Yàlla moo ko bind, bind dund, bind dee. Nit di dund, di jóge ci dund di dem ci dee. Loolu moom Yàlla moo ko dogal. Képp ku dee itam, suñ borom subhaanahu wa taala moo dogal bis booba nga faatu ci, ak foo mën a faatoo ak noo mën a faatoo. Kon ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mi leen fi indi woon te jële leen fi, mu yërëm leen. Njaboot giñ fi bàyyi tamit, ñu Yàlla taxawu leen ci gannaawam, te ñoom it fañ nekk Yàlla bu ñu fa nekk fitna. Ñun ñiñ fi bàyyi tamit, Yàlla bu ñu bàyyee fitna. Tey ñaan lu mel noonu tamit Yàlla na fi gëj. Waaye nag comme dañ ay doomu aadama di dund, bu dara xewee waruñu koo jël rek sànni ko mu jàll, ndax dañuy jël di jàngat. Ndax Yàlla sax dafa wax, daf bi mu bindee ñëpp dafa tànn ña am xel muy wax ak ñoom. Te xel nag li tax ñu koy wax mooy xalaat. Kon bu dara xewee war nañoo mën a xalaat ne lii lu ko waral wala lan lañ ci war a mën a jànge. Tëdd nañ gis ne yeewu nañ ci dimanche, ñu xamal ñu ne dafa am choc bu am ci ñaari biis. La fa faatu mat na 60 nit, ñu ngi wax di dem kenn ku nekk. Mais yow mii toog, jàpp naa ne bu ma la laajoon ñaata nit ñoo fa faatu, doo ma ko wax.
Officiellement 39 la ñu wax. Sànq am na ku ci mujj succombé ci ay blessures am, mu toll ci 40, muy 40.
40 morts, waaw.
Ci voie officielle.
Kon baax na, waaw. En tout cas daal xam naa ne man xaw na ma ñàkk a rafetlu liggéeyu journaliste yi. Voilà.
Ci naka?
Ci xam ñan ñoo faatu, fan lañ dëkk, nan lañ xam nga loolu yëfu journaliste la. Su fekkee journaliste yi dañu xaw a yeex ci seen traitement de information, li mu ñu faatu sax bu desee ci loxo état mën nañ bañ a wax li xew lépp.
Mais c'est sous le contrôle des journalistes.
Waaw.
Ci contrôle journaliste yi la loolu di amee.
Loolu 40 la.
Oui.
Kon baax na, 40 morts daal moom depuis barki dem ba léegi dama koy dégg, ñi naan 60, ñi naan lii. Te ñëpp ci micro lañ koy waxee. Mais amul problème, xëy na dinañ xam lim bi ñaata la exact exact. Mais lu mën a nekk rek mooy oto bu mbëkkante, 40 personnes faatu ci. Kon nañ jël 40 def ko muy lim bi nga xamante ne ci lañ d'accord.
Da ngaa jàpp leneen.
Non, dama gis rek ñii di wax 60, ñii di wax. Télé yi da ngay gis télé ñii ne 60.
Bëri na ay chiffres quand même.
ñii ne Ah.
Waaye mais loolu bu amee, voie officielle ngay mën
Waaw, léegi nag loolu kon voie officielle mooy 40 morts.
Oui.
40 morts ci oto, jàpp naa ne lu rëy la. Loo xam ne bu amee dañuy jàngat oto bi, jàngat ki koy dawal, jàngat fi mu doon dawe, jàngat ki ko may muy daw, muy loi état. Jàpp naa ne nag réew mi moom yooyu yëpp benn normalu ci. Oto yi normaluñ, safoor si normaluñ, tali yi normaluñ, état bi leen war a contrôler normaluñ. Kon jàpp naa ne lu normalul rek lañ ci mën a jure. Waaw, Lu normalut moom, ñu normalut bu ñu juree doom, lu normalut dong lay doon. Dégg nga? Fii chauffeur si fii dawal permis amuñu ko. Boo jëloon tey système bi ñuy amee permis France wala Italie, nga indi ko fii, ñu jëlaat ñi amoon permis dugal leen fi ñuy rural, kenn du am permis. Kon ñiy dawal normaluñ. Oto yi normalut parce que mënoo def oto boo ci duggee sa particulier bu dawee balaa moyen lu passé 50 sax, ñu ne la takkal ceinture. Oto bi exiger la ko ne la lii ngay def danger la, takkal. Këlin ling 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 ba nga takk ceinture gi. Nga dugg ci biis mu def plus de 60 personnes di daw xel yoo xam ne particulier yi dawuñu ko ba pare takkoo ceinture. Kon takk ki dugg ci particulier di takk ceinture, takk ceinture bi lan la koy jariñ? Su dee am na njariñ rek, ki dugg ci bis bi kon bu takkul ceinture loolu la koy wàññi. Kenn takkul ceinture, ñu ne déet na, waaye ñu defar ay Versailles, mooy yoon yi nit ñi war a jaar, ñu fatt yoon wi, teg fa ay banc yoo xamante ne oto bi waxuma la dara, mais secousse bu normal bu ko defee booy tëb di dem ci kaw di wàccaat, kenn mënu laa téye. Loolu lépp nekk ci. Boo ci jógee, tali yi deux voies ba Mali gi, man mosuma gis, yàgg naa fa mais gisuma fa soog yu metti. Dinaa fa gis soog nag, mais soog yu ay soog nii soogu oto, parce que tali yi dafa ngande, ñii na la ñuy jaar, ñii na la ñuy jaar. Donc jàpp naa ne oto yu mbëkkante daje su ñaari voie amee rek, loolu dootu amati. Dégg kon tali bi baaxut. Mansour Faye nag moom dafa wax lépp, mooy bi soog bi amee, moom mi ministre bi nga xam ne moo yor loolu, bi mu ñëwee dana yaakaar naa oto bi war naa am visite technique, yaakaar naa. Kon amul certitude ci ne ko sax oto bi doon daw war naa daw wala warul daw. Sénégal gi oto bu wërta daw bu fii daw du responsable oto bi de, moom borom moom ministre bi la. Waaw, ministre bi la.
Ci naka?
Ah, moom lañ fi teg pour oto bu ndaw, oto bu normalul wërta daw. Looloo tax ñu teg ko fi di ko fay, di ko fay pour mu lijjanti oto yëpp normal di daw ci norme.
Waaw, kii di dawal moom war a sàmm.
Non, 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 Sénégal moom boo bàyyi woon. Boo bàyyi woon rek sa kaw tali bii, léegi nga gis ko fi defum néegam tëdd fi di nelaw. Kooku deful dara, état bi ko bàyyee mu def fi néeg fi ci kaw tali bi moo tooñ. État moo tooñ, mais kooku tooñut. Kiñ mën a nekk ci biir réew, état am fa mu jëlub oto boo xam ne baaxut, normalut, mën demul sax respecté norme yi ñu war a def pour daw ci dëkk bi, di daw te dara fekk ko ci, kooku deful dara. Mansour mii moo def dara.
Waa kii patron yi.
Bi mu ñëwee moom dafa ñëw comme si que benn sénégalais bu romb soog bi, ah, di commentaire naan waaw moom lii daal yaakaar naa ne warul am visite technique wala yaakaar naa am na ko. Moom ba mu ne yaakaar naa rek, gis nga am réew kenn du ko yor ci njort ak yaakaar. Dafa waroon taxaw na certitude bu amee, wóor na ma ne amul oto bu mën a daw Sénégal gii di yëpp ay doomu aadama te mënoo am respecté suñ norme ba pare. Yow benn nit dong laa la wax de, bu bëggee dugg Espagne te amul jaarul ci norme fii, dañ naan immigration clandestine, te la jaarale la fépp, identifier la, doog laa bàyyi ngay dugg ci seen société ci benn doomu aadama. Léegi nan nga mën a nangoo ab oto di daw ci biir dëkk bi, amul respecté wul benn norme, ba ministre bi taxaw naan yaakaar naa ne war naa respecté norme yi ak yaakaar naa respecté wu ko? Loolu mooy lay wax ne nekkuñu cim réew. Loolu mooy dëgg. Te dañ ko waroon a dàq parce que moom wane na ne moom téyewul liñ ko dénk, amu ci xam-xam, téyewu ko.
Ñu ngi koy méngale ak li xewoon ca Tivaouane ci hôpital ba ak.
Waaw, non, Tiwaawoon xam nga man xam nga Tiwaawoon la fa.